Xoolal leen seen yaram, nga ñëw wuyu si ci woote bi, lan moo waral nga wuyu si?
Waaw, maanaam li tax mu wuyu si ci woote bi, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam. Woote bi nag li tax ma ñëw wuyu si ko, dama xam ne lu am solo la, lu jar wuyu, ndax keroog bi ñu koy tàmbalee def, dañoo ñëw ba ci sëñ Muntaxa, laaj ko ci ndigal, mu jox leen ci ndigal, wax ne fu ngeen ci toll maa ngi ci ànd ak yéen. Loolu maa ngi ko dégg sama nopp, di ko gis sama bët ci télé bi. Kon loolee moo ma tax a wuy si. Te it wuy si gi ngir wér-gi-yaram, ndax nit ki naa xamoo ci sa bopp dara, ñi ci xam dara buñ la woone la ñoo ñu seetal la te fa yoo dara, waroo yeex, waroo yàgg def leen lu may waaxu dem wuy si, dem taxaw def li nga xam ne mooy yoon, ndax lii mooy yoon. Ginnaaw ñun xamuñ suñu bopp dara, ñi xam suñu bopp dara suñ ñu woo nan wuy si, laaj ñu nu dara, dañ ñoo woo ngir Yàlla yonent bi ak sëriñ bi. Wax dëgg Yàlla, loolu ku mu doy dara du la doy. Kon nag war na noo ñëw wuy si ko ngir Yàlla ak sëriñ bi. Ak it hôpital bii nag xam nañ ko bu yàgg, muy Ndaamaatu. Xam nañ ne hôpital la boo xam ne bii sëriñ bi da koo defar ba noppi def ci loxoom, bàyyeewu ko docteur yi, da cee def loxoom. Kon nag xam nañ li fi xew, ndax biñ ko fi noo ngi fi ci maçon yi ko doon liggéey ci leen bokk. Kon xam nañ li xew ci hôpital bi. Kon nag noo ngi leen di sant, di leen jërëjëfal, te di leen wax ne kat nii ngeen def day wax dëgg Yàlla ndimbal la loolu jaboot, ndax sunu loxo jotu sunu gannaaw, lii ñu nu defal bu ñu demoon di ko fay day metti. Kon nag ginnaaw yéen a ngeen nu koy defal te wax Yàlla rek tax ak sëriñ bi, kon noo ngi leen di sant te di leen gërëm te di leen jaajëfal, ak rajo yi fi nekk ak yéen ñii docteur yi ñëpp, noo ngi leen di sant di leen gërëm, di ñaan sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér. Yéen ñii di fajit, sama borom dolli leen a kàttanal ba ci borom média yi, sama borom gën leen a dolli, kenn ku ne média ba nga nekk Yàlla na dolli ko ba kawe sa njort ci barkeb Sëriñ Tuubaa.
Maa ngi leen di sant, leen gërëm. Li taxoon ma ñëw fii mooy seet si sama yaram ba xam ban feebar moo ci ne, ndax doomu aadama bu ne seet yaramam ba xam am na benn jàngoro dafa baax ci moom. Waaw, ndax boo seetee sa yaram da nga xam am nga suukar, beneen feebar bu nekk ci yow it da nga ko xam. Loolu moo tax seet sa yaram baax, waaw.
Lan ngay wax sa moroomu jigéen ñi?
Li may wax sama moroomi jigéen ñi nag moo de xanaa koo xam ne dégg na ko nga ñëw seet sa yaram, waaw, ba xam li nekk ci yow, ndax doomu aadama Yàlla mi nu bind sax moo njëkk a digle ñuy seet si suñu yaram, di saytu suñu wér-gi yaram, waaw. Te hôpital bi rek moom lépp lu fiy ñëw ci baax Cheikh Abdou Lahad Mbacké rek mooy tax nga ñëw, waaw, ndax ba mu ko fiy def moom booba yàgg na, te booba lii lépp ñëwagu fi, waaw. Te tey macha Allah, ndax yëfi Serigne Touba moom ca kaw ca kanam rek, barke Serigne Touba, ndax ba mu ko fi def tuut ay tuut tànk lan woon, kenn xamutoon ne dina dem ba toll nii. Kon nag ñoo ngi koy sant di ko gërëm te koy ñaanal Yàlla yokk ay leeram, waaw. Képp ku ko dégg daal ne docteur yaa ngi fi, na nga ñëw seet sa yaram bu baax a baax, ndax seet sa yaram moom baax na, waaw, ndax doomu aadama moom wéram wér rek la war a xool ci yaramam, waaw. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm.
Sant nañu baax di leen gërëm.